Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Cant ak ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ci topp bi nga xamante ne yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy doo rek njabootu Didier Badji nag jébbal nañ plainte ki nga xamante ne moom mooy Amath Suzanne Camara ak kii di Bah Diakhaté, ki nga xamante ne moom mooy Didier ak Fulbert. Seen dossier nag dinañ ñu ko jox avocat bi di maître Khoureychi Ba ak Ousseynou Gaye ak Patrick Kabou. Ki nga xamante ne moom mooy Moïse Badji nekk ca diwaan bu Allemagne, moom nag daal dina yëkkatiwaat rek coowal Didier Badji, jaarale ko nag ci njabootam, ay xaritam ak ay jegeñaaleem. Moom mi nga xamante ne rek adjudant gendarme la woon foofa ci service d'inspection générale d'État. Mbir mi nag ña nga fas yéene rek déposé ab plainte boo xamante ne rek dinañu ko yóbbu ci kanamu constitution bu partie civile bi nag niki démb ci alxames ji yem ak 23 ci weeru mai ci atum 2024 bi le, foofu ca cabinet doyen des juges. Bu ñu sukkandikoo ci immédiat mi joxe boobule xibaar, boobule plainte nag fas yéene nañ ko jébbal ki nga xamante ne moom mooy Amath Suzanne Camara ak ki nga xamante ne rek moom mooy Bah Diakhaté, moom ñi nga xamante ne mu ngi yor titulaire bu compte Facebook bi nga xamante ne rek day wuyoo nag baatu dëgg. Fa lañ ko daal di rek posté. Mu nekk délit yoo xamante ne rek lañ ci jublu lu lenn rek lu dul ñu respecté li nga xamante ne rek moom mooy wàllum professionnalisme, rawatina nag ab agent de l'État boo xamante ne rek ña ngi koy génnee xibaar yoo xamante ne rek dara du ca dëgg, ànd ci ak complicité bu mat sëkk. Boobu le dossier nag, ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko fas yéene gérer di maître Khoureychi Ba ak ki nga xamante ne rek moom mooy Ousseynou Gaye ak Patrick Kabou mi nga xamante ne rek jamono ji nag fas yéene nañ leen a jox boobule dossier ak ñeneen ñi nga xamante ne rek mën nañ cee laale ñu bokk ci boobule participation, ginnaaw bu ñu gisee ne rek yëfi infraction dëgg la rek ci espoir. Mbir mu nu mel nag, parquet bu Dakar moom ci jëmmi boppam rek fas na yéene yaatal nag li nga xamante ne moom mooy périmètre topp bi nga xamante ne rek fas ne lañ leen ko topp. Ñu fàtt leen avocat yi ci seen jëmmi boppam rek ña ngay sàkku ci doyen des juges mu daal di koy jox yooyu le dossier bu Didier Badji fi nga xamante ne rek moom mooy ci juge bu troisième cabinet, ginnaaw rek bi ñu waxtaanee ba saisir procureur de la République ngir xam rek lan moo faat ki nga xamante ne rek moom mooy Fulbert Sambou mi nga xamante ne ab néewam gis nañ ko niki 23 ci weeru novembre ci atum 2022, nga xamante ne rek amul benn médecin boo xamante ne rek mën na taxaw avouer nag ci lan moo tax rek boobulee kooram mel noonu. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu ñuy ñaawlu la. Ginnaaw bu ñu ko gisee nag, kooram nag ci yàqu rek la doon jëm. Du ñàkk dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.